Ak ñaar Macky Sall, ñun liñ ko jot a nattal wala lim jot a lépp ci suñu tur yëpp, boo ko boole ñett te na li ñett ñale jëloo woon. Lu leer loo xam ne mën naa ko wax, buñ jëlee kii di Senghor, son premier budget 19 milliards la. Budget bi njëkk jëlam li njëkk liñ ko jox 19 tam ñaret la. Bi mu fi nekk 20 at ak yu teg, budget bi mujj mi ngi toll ci 195 milliards, maanaam 195. Loolu yëpp boo ko boolee, cumulé ko, maanaam 19 milliards, jékki-jékki vingt et quelques milliards, dem trente et quelques milliards, ba noonu soo ko dajalee lépp dafay nekk 306 milliards ci lu ëpp 20 ans. Abdou Diouf, soo ci ñëwee, budget bi mu njëkk a yor muy 212 milliards, ba bi muy dem 2000, budget bi mu mujjee yore mu ngi 600 milliards. Soo boolee 19 atam yu teg yooyu yëpp, mu ngi nekk 8200 milliards. Abdoulaye Wade 12 at la fi toog, waaye boo boolee lépp mi ngi nekk 12 milliards. Premier budget c'est 600 et quelques milliards. Budget bi mujj mi ngi nekk ay deux mille, près de 2800 milliards, plus de 2700 milliards. Soo boolee li ñu jox Abdoulaye Wade yëpp mu def 12 milliards. Boo jëlee 12 milliards ak 8 milliards ak 306 milliards yu teg yu ci nekk, da ngay am 21 000 milliards 900. 21 000 milliards 900, soo ko doon def li ñu nattal Macky Sall, daanaka ñett na ko, ndax ñu ngi koy estimer près de 60 000 milliards. En tout cas ëpp na 55 000 milliards ci li dox ci diggante bi. Macky Sall, ni ngay xamee, première budget mi ngi ci 2800 milliards presque, non non non, ba mooy kii presque 3000 milliards, ah lu ko jege. Dernier budget mi ngi ci 7003 milliards. Soo boolee lépp mi ngi ci daanaka, boo ko estimé ci 12 ans yi muy kii, dafay ëpp 55 000 milliards di wëy daanaka. Léegi kon kooku yor dëkk bi, ñu jékki-jékki nga ciy gis ay compte cap gouvernement def ay compte parallèle di ci yóbbu alalu Sénégal. FMI, dégg ngeen li mu wax bu yàggut. Waa lan moo tax ñun FMI war a wax? Heureusement sax ba bi muy wax bari na ci ñu am fula ci Sénégalais. Ñun li ñu Ousmane Sonko wax, ñun li ñu rapportu IGF wax, Ousmane jottal nañu ko, waaye rapportu Cour des comptes wax ñu ko. Man damay doon naan nit ñi fan la ñu nekk. Rapport baa ngi nii, lii lim ñu wax. Ñun dañoo war a toog di xaar FMI wala Banque mondiale wala nangam wax ñu li mu wax, ñu commencé di ko jël di ko def événement. C'est non événement. Damay dem plus loin sax, dama naan ñoom, est-ce que ñoom sax duñu ay complice? Parce que ay borom xam-xam lañ, xam finance, xam lépp, ñëw di lebal Sénégal. Sénégal ñu gis ne loolu kii wuti koo xam ne bu ñuy ñëw dañuy ñëw seen ay expert tëju ak état bi ba mënoon a yegg ci ne ko yokkal courant bi, maanaam dindil subvention bi, bul def lii, bul def lii. Ku mën a def loolu war ngaa mën a xam ne kii li mu lay wax day fen. Léegi lu tax loolu amul? Benn muy rek mën naa am mënoo jut baaraam Banque mondiale gépp, mais en tout cas ñiñ fi yebaloon ñooñu mat nañoo audité ñoom lan la ñu gis, lan lañ doon gis. Mbaadu liñ daan tiit, ñenn doon ko wax ci Alexis Segura ba kenn ku nekk di ko wax, mbaadu Macky Sall daf leen doon Segura. Loolu lu mat a wax la foofu. Moo tax suñu kilifa diine yi ñoom askan wi rek lañu war a àndal saa su nekk, ndax loolu mooy yoon. Ku ci def leneen lu dul loolu, baye boo gaa yi wane leneen lu dul loolu, baye boo man de ku ma ci do toppoon gis nga ñëw tey di bay bayal lii, xamagoo ndax ñii def nañu wala defuñu, ngay taxaw di yor yenn discours yi wala naan def ci yërmandeek wala langam nag. Ku def lii ñu leen giñ, ku ko def kenn warulaa yërëm. Ñi dee ñëpp ñoo leen rey. Kon ñi dee ndax ñàkk a mën a faju, ñàkkum paj wala ñàkkum dund wala inondation yii di am bay inondeel Sénégal gi yëpp, rawatina dëkk këri diine yi. Touba rek bu inondation ñëwee, loo ñaata nga fi fekk, ñaata milliards la ñu waxoon ne moom lañ fa dugal? Ak tey bu fekkoon ne defoon nañ alalu Sénégal ci inondation, est-ce que dana am benn këru diine bu taxaw? Man nag maa ngi xaar, non imam la ci korite gi, en tout cas àjjuma yi ak korite gi, lii la ñu war di gën a xutba, parce que lii mooy problème mu Sénégal.
Mooy ay nit di këpp kees. Waaye ndokk bi kilifa diine yi comprendre, gisuma kenn ku leen far ci lii ñu doon def. Dañoo mujj na sax ñu ngi lay yeeyaay, nee nañu demuñu pour di jàmbat, waaye dañoo demoon nee nañ pour joxe suukaru koor. Waaye li fés mooy joxewuñu suukaru koor, dañoo demoon di jàmbat. Loolu laa bëgg a wax ci li nga xam ne moo ci am. Leneen li nag mooy cas FMI, ndax ñun dañoo war di sukkandiku ci institution Bretton Woods yi wala déet? En tout cas ñi ngi am at ak léegi. Ñun bi ñuy doog a ñëw mënoon nañoo leb, régime Diomaye mënoon naa leb Cour des comptes. Ñoom ñoo ne leen xaar leen ñu ba ñu régler li ñuy régler, daal di dem leb eurobond. Kon bàyyi nañ leen fa, pourtant ñun ñu ngi dund. Waaye bi ñu lebee ba noppi, ba càmbar rapport bi, ba rapport bi noppi, gis ngeen ko, bañ jox leen ko ci la FMI. Waaw, non, biñ xasee wax, maanaam avant loolu sax, bi Ousmane waxee ne rapport IGF, FMI wala Banque mondiale dañu ne ko nañu xaar rapport Cour des comptes. Ñun ñi ñëw ne leen bu leen ñu joxagul, ñun dañoo leen gënoon a bëgg a taxaw, parce que mënoon nañu def li ñeneen ñi daan def, tappale, ñu gën ñoo xoj, comme ni ko Alaaji Njaay waxe, bor yi moo ñuy xoj. Waaye dañu tànn exercice de transparent. Am ñu naan ñu ngi yàq deru Sénégal ak leneen ak leneen ak leneen. Ñooñu ils n'ont rien compris. Bi ñu ko defee ba fii nag, FMI ba nëga ni lebaluñu, te ñi ngi fay salaire yi, ñi ngi dund, te ñi ngi wàññi njëg yi. Léegi kon da ngeen may wax nañu ndax FMI la ca Sonko gënoon gëmoon te yàgg ko wax muy mosuñoo développé dëkk. Maa ngi dégg ay waa APR ak ñeneen ne dañuy waar Sonko, nee nañ moom moo ne woon FMI, ŋàññi FMI ba pare mi ngi cay leb. Moom mosu ta wax ne duma leb ci nangam, daf ne FMI mosu développé dëkk. Loolu mooy dëgg. Léegi nag yow xam nga ne bor yi la kii di lebal mënu laa développé, mais yaa ngi ko leb pour gérer loo xam ne par exemple lu jàmp, mais yow defoo ci sa yaakaar. Léegi nag li xew dafay wan nit ñi ne état du Sénégal sous l'ère président Bassirou Diomaye, en tout cas compté wuñu ci FMI pour suqaliku, parce que sonalu leen, te teewut ñun ñu ngi dund. Beneen bi muy relation bilatérale, yàgg naa ko wax, muy réew mu mel ni Qatar tey, wala Russie, wala Afrique du Sud, wala Russie ak Qatar rek laa ci mën a wax, ak Chine, ñooñu nga xam ne ñu ngi bokk seen BRICS, ñooñu dañu am intérêt ci Sénégal demal boppam. Lu tax? Mooy dañu am gaz, Sénégal am gaz ak dëkk yi yeneen ak yeneen. Ñii bu ñu bazardé ñun suñu gaz ak yeneen dëkk def ko, dafay wàññi valeuru gaz. Te gaz tey jamono ji la gën a nekk doom bu góor, tey la ko Europe gën a soxla, parce que ñàkk nañu fayda wala dugg nañ ci lu ñu war a dugg ba joteeg Russie mi leen doon jox gaz. Tey ñi ngi fii wàcc, Amérique moo leen ravitaillé, te gazu Amérique bi suñu bos moo ko gën, bu Russie moo ko gën, ba pare dafa cher ndax fi muy jaar. Tey Europe ñi ngi bëgg a dee. Loolu dafay gën a yokk valeuru gaz. Kon ñooñu dañuy am intérêt Sénégal teg mbiram ci yoon. Su leen lebee dañ koy lebal, te duñ ci teg yenn taux yi, parce que ñoom amuñu déficit, dañu am excédent budgétaire bu ama ama am doole, rawatina ku mel ni Qatar. Kon mu lebal la ci su fekkee ne sa diplomatie ak moom, sa relation diplomatique ak moom ratax na, du jafe. Te loolu yéen a ngi gis mi ngi am ba ci Arabie Saoudi, gis ngeen mi ngi pare gën a jàppale Sénégal ci wàllu jëflante, parce que réew mu yor, xam nga luy naaw, maanaam luy naaw a neex a sànni, maanaam Sénégal day naaw, kon dafa neex a sànni. Moo tax ñi yaakaar ne duñu réussir, ñooñu ñëw dóor seen loxo ci ëkk, te ñoom sax ñoo leen gën a xam ne ñun dañuy réussir. Loolu su fekkee ne dafa Yàlla dafa dogal def ko muy xéewal. Lenn nag moo yàgg am, yàggoon na ñàkk am njiit yu baax, rawatina fi Sénégal léppam gënoon a amee solo, ki fi ñëw gën a yées ñëpp ak ñamu àndal, muy Macky Sall. Yii fi def yëpp dafay wane ñun, dafay dëggal li nga xamee ne ñun moom lañ doon wax. Kon li gars yi jàpp ne la vérité sonne blanc, maanaam faawu tubaab bi wax rek nga gëm, dafa am fii ci ñenn ci ñun dañu complexé su naar bi waxut wala tubaab bi waxut. Lii ay nit wax nañ leen ko fii. Clédor Sène l'a toujours dit avant kenn di ko wax, ay nit doon ko jàppe dof. Ñun ñi ñu daan defi campagne, man Clédor ak Abdoulahat Marema ak ñeneen ak ñeneen, bi ñuy toll ay 2017 dañ daan def tournée këru diine yi, rawatina blogu Jurbel bii nga xam ne AZ Petroleum lañ ko jox. Mais am na ñoo xam ne dañu doon tëjal seeni wunt, ñun xamoon nañ ne fii lañ jëm. Moo tax ñun Sonko daf ñu noppal, parce que bu ñëwul woon dañuy continuer di sonn, parce que ñun mu ñëwoon wala mu bañ a ñëw dañuy xeex. Xañ na danañ ñëw dañuy écraser, dañuy faat wala nangam nangam. Moo tax ñun dafa ñëw fekk ñu ci combat bi, ñu gis ne daf ñu mat njiit, ñu ànd ak moom. Loolu mooy li nga xam ne maanaam moom laa doon wax ci wàllu woowu.